Fa Eliman Jambo faam ne fela ɓaato ye.
O sosade gen men bato Sénégal, fa Eliman Jambo faam ne fela ɓaato.
E sosade gen men bato Sénégal, fa Eliman Jambo faam ne fela ɓaato ye.
O sosade gen men bato Sénégal, fa Eliman Jambo faam ne fela ɓaato.
E sosade gen men bato Sénégal, fa Eliman Jambo faam ne fela ɓaato ye.
O sosade gen men bato Sénégal, fa Eliman Jambo faam ne fela ɓaato.
E sosade gen men bato Sénégal, fa Eliman Jambo faam ne.
Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma ko taamu defee rek, noonu laa ko defaatee. Te maa ngi fii si Thiès, benn dëkk ñaari gaar, seet si ndaanaan champion muy Laye Gothé. Laye Gothé marqué empreinte am, def li nga xamante ne mooy jaloore ci làmb, ndax nag ku ne xam na ne wane na boppam ci wàllu li muy yëngu muy làmb ji. Ñu jëlee ko foofu ne la frère de Modou Anta bu Thiès, rakk Modou Anta. Kon kii dafa bokk ci làmb. Mu gëj a bëre nag, gëj a bëre bi nag moom lañ koy laaj, ci promoteur yi la wala ci moom la wala naka la demee daal li tax mu gëj a bëre, ndax làmb namm na ko te xam naa ne moom mi namm na tooyal xaftaan bi, génn Thiès dem Dakar wala génn Thiès dem ci seen stade bële yëngal comme nam ko yëngalee woon ci diggante moom ak Daabu Texas, moom la mujjee bëreel. Ma koy félicité di encouragé ki nga xamante ne mooy Daabu Texas, sama xarit. Laye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Salaamaaleykum Pël, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonante bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ Ab Sakkoor mu sëñ Cheikh Fall Ngunda, di ñaanal sëñ Muntaxa Basiru mu yàgg fi lool, di ñaanal sëñ am ni Moodu Menda mi sëñ xalifa général mu yàgg fi lool, ñun Baye Fall yi. Waaw, di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall, Yàlla na Yàlla yokki leeram te taas ci barkeem, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp quoi yooyu.
Jërëjëf Laye, nga nekk jeune, ah mun nañ ne bokk nga ci jeune espoir yi tey, phénomène làmb nga, làmb yaakaar la, nga marqué sa empreinte comme ni ma ko waxee ci commencement bi, ci ndorteel bi. Nga mujjee bëre ak ki nga xamante ne mooy Daabu Texas. Mais balaa ñoo ñëw foofu, damay ñëwaat ak yow ci carrière bi, ndax gars yi namm nañ la. Carrière Laye Gothé, duma la ne lu tax nga bëre, ndax tey nee naa sa papa bu doonee mbër nga doon mbër, wàcc nga. Sa mag bu doonee mbër nga doon mbër, jaar nga ci ay tànkam. Kon tey dama naan la carrière bi, Laye bi mu duggee ci bëre ba léegi, soo ma doon wax ñaata combat nga am, lan nga ma?
Waa Pël, Laye def na 11 combats, waaw, huit victoires, deux défaites, benn match nul.
Deux défaites yi, Laye njëkk a ñëw yow, kan moo la njëkk a daan?
Man Boylo bu écurie bu nekkoon écurie Rock Énergie tam, dëkk kër Mousso la dëkk. Waaw, nekkoon Rock Énergie quoi, mooma daan stade Lat Dior Thiès, sama premier grand combat. Waaw, sama deuxième défaite, Pape Ndoye bu écurie Fass mooma daan stade Maniang Soumaré Thiès, waaw.
Maanaam défaite yi, kañ nga ko enregistré? Sa premier combat la wala sa deuxième combat, troisième combat? Bon moment la la défaite wuyu si?
Waaw, sama premier grand combat, waaw, sama deuxième grand combat, sama deuxième grand combat la ma défaite wuyu si, parce que damaa bëre benn petit combat, benn petit combat rek laa mos a bëree quoi. Man benn petit combat laa mos a am bi ma dalee bëre arène ba léegi. Benn spécial laa bëre, jóge fa bëre grand combat man ak 12-7, jóge fa ñu jox ma Boylo grand combat, fa laa continuer ba léegi di bëre grand.
Xanaa mooy wërsëg.
Waaw, wërsëg la, waaw.
Wala ñaan bu nangu la.
Non, mooy loolu, suñ borom moo koy def quoi, xam nga rek. Ak rakk Mourante bi tamit, maa ngi profité ci occasion bi tamit di sant Mourante bu baax, sama grand frère, di ko sant di ko gërëm quoi, ndax sama làmb mun naa ni jàmbaar laa sax, xam nga li ma lay expliquer, parce que ñi ma su ma bëree gars yi dinañ xam ni man daanaan laa, su ma tuusee dina neex, mais moom am na lu mu sama carrière daal, parce que rakku Mourante rek day am fu mu lay yóbbu ci làmb quoi. Maa ngi koy sant ci loolu, di ko ci gërëm tamit. Waaw, xam na loolu moo tax mu demee noonu quoi.
Ñu ñëw ci victoire yi. Durant nga commencé bëre, victoire yëpp, ban moo la gën a neex ci victoire yi?
Waaw, victoire yi moom pël yëpp a ma neex quoi, parce que victoire moom benn du ndaw.
Am na victoire boo xam ne da ngay dem tey ñëpp ne kii moo la mën, kii da koy rey, lan moo tax laay jël kii nga dem génn ci, amul?
Waaw, am na kay.
Wala?
Parce que bi may bëree Tribo benn mbër bu dëkk Tivaouane quoi. Waaw, bi may bëree moom moment yooyu noonu dafa tëwoon naxaree daan ba pare Tivaouane gépp topp ci ginnaawam. Waaw, mun naa ni sax moo ma jiitu ci làmb. Après ma jël ko, dégg ci lu ne, Gars yi ni Tribo ko man moo ko ëpp doole, affaire yooyu noonu. Te maanaam secteur bi nga dëkk ngay déggee wax yooyu noonu quoi, affaire yooyu. Mais loolu damaa siisuloo nag. Yàlla def ñu dem làmb ja, arbitre soufflé, ma duma ko, daan ko, dóor ko ba mu daw génn, mu ñëwaat, ma bëreloo waat ko ba mu génn, mu ñëwaat, ma bëreloo waat ko ba daan ko. Benn action defu ko. Maa ko attaqué, maa ko koñe, maa ko gagné. Victoire boobu neex na ma trop. Maa ngi nuyu Tribo au passage tamit.
Nga ne victoire am na bu la ci neex.
Waaw, neex.
Man du ma bàyyi.
Parce que du mbër mi sax, du mbër mi, mais yi ma ci doon dégg ak ni làmb ja demee mooy loolu. Ñu bari dañoo sëngëm, dañoo sëngéem keroog quoi bi làmb ji jeexee. Looloo ma ci neex.
Mooy ñu ne woon di fi am.
Waaw, moo tax mu neex ma quoi. Waaw, loolu la dem.
Sa revanche ak Pape Ndoye tey bu doxoon ba ñëw sa kër, di nga ko jël?
Waaw, Pape Ndoye fan yële am na promoteur bu ma woo sax, limal ma adversaire, ma ne ko ba ci sama revanche ak Pape Ndoye sax bu ko bëggee pare naa pour bëreeg moom, waaw.
Sa combat ak Pape Ndoye tey donte passé na, mais tey say supporter wala ñi la bëgg te nekkuñu fi tey, buñ bëggee xam ban erreur nga ci defoon, lan nga may wax?
Waaw, Pape Ndoye bi ñuy bëre man ak moom nag, sàcc na ma doole quoi ci combat bi. Pël maanaam dañuy waxante dëgg rek quoi. Waaw, ndax li xew xew na ba pare quoi. Waaw, parce que bi ñuy bëre man ak moom fekk na mu tukki dem Europe, ñëw indaale maas, moom ëpp doole ci combat boobu quoi. Li ma gën a ñàkkloo combat boobu noonu, loolu ci la bokk. Te man combat bi maanaam ci 2 semaines laa ko jël. Boobu maa ngi ci àll bi, xam nga rek di mbapat. Mooy loolu, da ngay contact ba oyof, da ngay bëre ba oyof. Combat bi 2 semaines laa ko jël, fekk moom mu tukki woon ñëw indaale doole ju bari. Taxul sax doole ji, xam nga li ma lay moom ëpp doole, mais sama ngor ak sama jàmbaar tenir naa ko bañ bëre ñaari mi-temps, ba dernier mi-temps bi moo desoon 5 minutes rek, ma def benn erreur bu ndaw ci biir làmb ji, après mu exploité loolu dem yoonam quoi. Waaw, parce que damaa sànni coup bu ma warul sànni, dama ko sànni sax ba sama tànk yi jaxasoo. Yow mii sax boo ma sàccoon boobu rek may daan. Waaw, après mu sàcc ma daan ma quoi.
Ba tax na yaa ngi xaar revanche bi avec patience.
Non, revanche boobu kay lu ma mën di am ci sama làmb moo ma ko gënal.
Nga leeral quoi.
Waaw, ma leeral parce que bi ma daanee moom dafa toog 3 ans bëriwul, man ma tegale trois victoires. Moment yooyu sax soxlawu ma ko woon quoi, ndax làmb des fois mbër dina la daan ba pare après nga supérieur ko quoi. Mais après fu ñu ma dékkee woon micro yi dama leen di wax dama koy ñaanal, dama la koy ñaanal tolof tolof yi mu nekk ba amul combat, Yàlla may ko combat su bëreewaatee. Xam nga li ma lay expliquer, est-ce que ñu bëreewaat, mais problème ma soxlawu ma ko. Mais moment yii ñu toll nii, yaa ngi may dégg, est-ce que làmb noonu lay demee, nii lay def rek. Yaa ngi may dégg, def na ñaari sortie, ñaari sortie la def, daan Abou Ndiassé, daan Taxe ah. Waaw, man ma tegale trois victoires, kon suñu revanche, yaa ngi may dégg, est-ce que ci moom la des quoi. Instant yi ñor na quoi, revanche bi ñor na waaw. Bu ñëwee waaw, bu ñëwee ñu bëre quoi.
Ñor tab bi.
Waaw, ñor tabbe rek moo gën gësëm indaale. Instant yi ñor na te gars yi bëgg nañ ko quoi. Mais fan yële nag am na promoteur bu ko seeti, mais sawarul ci man nag.
Daa xaw daa bañ.
Waaw, daa Non, daa samp niil de.
Ne ko moom leneen la bëgg rek.
Waaw, xam na ni Laay Goote moom bëreeloon ak Laay Goote mi du benn nag, te jamono yooyu gis nga coono yim ci daj, mooy loolu.
Kon ban combat nga nekkee mbër? Ban làmb moo la def mbër? Ban mbër moo la def mbër?
Waaw, sama combat ak Pape Ndoye bi ma la doon expliquer sànq tamit.
Moo la def mbër.
Waaw, parce que combat bi liñ ma ci fay, li ma ci def moo ko ëpp.
Nga ñëw ñàkk.
Waaw, combat bi dañ ma cee fay, comme su ma la joxoon exemple, suñ ma ci fayoon 800 000, def naa ci 1 million. Est-ce que xam nga li ma la wax? Ba pare ñëw ñàkk làmb ji. Yooyu yëpp nag ay expérience la quoi, parce que booy door a tàmbali di bëre, foo dégg sëriñ da ngay dem ci moom. Xam nga li ma lay expliquer, est-ce que te yooyu noonu ngay topp, rythme boobu ngay topp sax mooy dem ba yàqal la sax sa làmb nag. Waaw, moo tax làmb ñu ni ku la ci jiitu rek, xam nga li ma lay expliquer, est-ce que jox ko cër quoi, parce que dama doon Dama doon talaxu rek di dem fu ñu ne ma fii la ma dem pour bëgg ndam rek, pour satisfaire samay supporters.
Sëriñ si dañ la doon gëmloo ne que yaa ma. Maanaam talatoo entraînement yi quoi, sëriñ si nga gënoon a basé.
Entraîné naa sax, mais li ma ci ñàkk ba pare, xam nga li ma lay expliquer, dem ñàkk combat bi. Xam nga li ma la wax, est-ce que ma xam ni nag affaire yi nag il faut que nga xam ci ñi ngay dem, parce que làmb dafa am ñu ko moom. Bari na mbër yu bari yuy daanu, xam nga li ma lay expliquer, di tekki seen i gàllaaj di sànni, loolu la rek.
Dañuy gërëm.
Waaw, man du ma la nëbbu de pël, barke Seydina Mohamed, su may bëre si moment yi ñu toll nii, li may indi ci ay biteel boo ko wàññee yow du mat 20 biteel. Te dama daan Waaw, dama daan indi biteel yu bari taxaw di xëppoo sax ba doo am force boo war a bëree.
Léegi yeewu nga.
Yooyu yëpp damay lancer appel sama mbokki mbëri di leen wax ne nañ moytu yooyu quoi, waaw.
Ñu wàññi daal.
Waaw, ñu wàññi sëriñ si. Da ngay boo nekkee ci làmb war nga mën a dem ba xam ñan ñoo mën làmb ak ñan ñu mënul làmb. Est-ce que xam nga Waroo di talaxu rek di dem.
lu nekk daa am ku ko moom daal. Di wallaxu quoi.
Waaw, bu boobaa dinañ la gëm. Ñu xamul dara, sëriñu may gay Dañ lay gëmloo ni yow boo demee da ngay daan. Xam nga li ma lay expliquer? Nga yóbbaale fougue de jeunesse boobu, dem sànni ñaari coup. Yaa ngi may dégg, gis ka ñu paqueté la, nga dali fële, nga ñëw di dagg say gàllaaj di sànni ak yooyu, fekk ca ña nga dal ñoo baaxul. Sëriñu làmb dafa am. Combat boobu loolu laa ci jàngate. Sama combat ak Pam Ndoye, loolu laa ci jàngate quoi. Waaw, jàngal na ma, ndax bi ma ci jugee, yaa ngi may dégg, damaa dem nag xam ne làmb ji nag mën a bëre kese, xam nga li ma lay expliquer, doyul quoi. Il faut que nga diis pour mën a tenir yenn adversaire yi. Jàngate naa ci loolu tamit, jàngate naa ci côté sëriñ si tamit, comme li ma la wax nii. Mun naa ni combat boobu noonu expérience bu bari jàngate naa ko ci, waaw.
Gars yi ne làmb fo la ak ree, waaye ku daanu rus. Bi nga jógee ci défaite bi mooy ñaari yëpp. Premier bi, nan nga ko dundee? Say supporter, say am di jàmm, ñi la doon topp, ñi nga nekk doon regroupement, nga dem ñàkk ñibbisi. Yow mbër mi, yow mi demoon jixaati, nan nga ko dundee?
Non, première défaite bi sax man taxul mu metti ma carrément, mais sama combat ak Pam Ndoye moo ma metti ba pare ma am lu ma ci jàngate.
Toog nga ñaata fan génn?
Parce que Boylo moo ma njëkk a daan ka Pam Ndoye, mais bi ma Boylo daanee damaa tegalewaat ay série de victoire yu bari. Boylo bi ñuy bëre man maa ko man, man xam naa ni maa ko man. Combat boobu li ma ko ñàkkaloo mooy naagu. Est-ce que xam nga li ma la wax, Pël? Avance bi ma jox lépp ay hamburger laa ko lekke, ma wax la ko tey. Barke Seydina Mohamed, avance bi ma jox, Pël, lépp ay hamburger laa ko lekke.
Ci coono daal.
Damay non damay entraîné man moom, damay entraîné moom matin, midi, soir. Yaa ngi may dégg, parce que man benn mbër kese taxul may bëree quoi.
Mais à chaque fois yaa ngi jàpp ne Boylo mii dama koy taxañ.
Non, maa ko man sax, man maa man Boylo sax, Pël. Bu ma waroon domba sax, jàpp naa ni wuruma mën a daan, parce que jamono yooyu fi may taxaw di bëre moom ñi ma fa taxaw di bëre. Mais damay jugee entraînement rek, combat bi damay jugee entraînement dem Croissant Magique.
Boobu tamit noonu.
Su ma jugee entraînement, Croissant Magique laay dem, du ma sangu sax bu ma jugee contact.
Ñaata burger nga doon?
Su ma demee jënd ñaari hamburger, du ma dugg nag ci resto bi quoi, calculer sama moto nele ci lëndëm gi, lekk ñaari hamburger yi, jënd beneen muy ñett, ma yóbbu kër ga. Su ma demee ba sangu ba pare, Pël, barke sëñ Bamba, li ma lay nettali nii du ay théâtre de. Su ma demee ba sangu ba pare, jël beneen hamburger bi lekk, naan sama bitéelu coca bu mag, jaaxaan ni kii bu les jours yi dama koy rey, maa ko man boobu.
Kon yow am nga déception nag ba nga demee ba.
Nga ndam déception tax xam nga lu ma dal ci combat bi, Pël, dañ maa dóor ma daanu.
Kon mystique, mystique la nga bëgg.
Non, du mystique de.
Loxo yee, loxo yee.
Parce que moom arbitre dafa soufflé, maa ko man, fougue de jeunesse bi rek ma dox ci kawam, dóor ko ñaari coup yu dal ba mu kaaw. Yaa ngi may dégg, gis ka may dox ci kawam di ko àggale pour dóor ko mu tëdd, mu reculer, joxoñ ma loxo bi, remise ma, mu dal sama fii, sama bakken bi. Mais bi ma remisé ay wiiw laa doon dégg. Yaa ngi may dégg, gis ka wii mel ni stade bi leen jëlee këpp ko sama kaw.
Boobu nga ne foo ma laal suuf.
Ma rëpp dóor kaat appi. Yaa ngi may dégg, mu jug daw.
Waaw.
Après bi ma jugee nag, man dawaat naa sax bay waaj a génn géew bi. Yaa ngi may dégg, gis ka daanuwaat foofu.
Foofu la làmb ji jeex.
Non, quatre appuis la lamb ji jeexe, mais damaa jug kaaw ak tiit tamit quoi. Fooguma woon loolu, may dawaat di génn quoi, di génn làmb ji pour dem sama cumikaay, daanuwaat foofu.
Mooy rëpp, mooy kii.
Après sama gars yi daw ñëw jël ma, yóbbu ma quoi. Après gars yi tàmbali naan coup bi dalul lu yomb, lii gàllaaj la. Xam nga gars yi dañ lay bëgg rek, say supporters yi sës ci yow. Ma xam li ma xam rek ni pat.
Nga xam li nga encaissé daal.
Ba ñu yegg kër ga nag léegi.
Nga leeral.
Léegi bi ñu yeggee kër ga, gars yi ñëw di wax quoi, man leen gars yi toog leen nag, instant yi kaawa bi jeex na, lépp jàll na, mais coup bi du gàllaaj de. Ma ni leen du gàllaaj, man leen damaa remise. Après ma woon leen sama yàqu bakken bi ci biir quoi, dafa def nii sax ba léegi, dafa def nii comme ni mu war a def nii ba léegi, dafa def nii, dafa juwatloo.
Kon de fii Boylo mi.
Yaa ngi may dégg, ma woon leen ko ni leen coup bi moo ma dal quoi, damaa kaaw. Après gars yi xam ni wax naa leen dëgg, ñu bàyyi mu sedd. Parce que man nag, man Pël, boo ma daanee, barke Seydina Mohamed, du ma ko wekk ci mystique. Xam nga ci lu ma koy wekk? Biir combat bi dama cee def erreur bii nii, lii laa def moo tax lii am.
Doo saltel victoire.
Lii moo indi cause bi, sama bopp man laay analyser, parce que ni ma xeexeek moom moo baaxul. Mu remise ma coup bu dal ma kaaw. Pape Ndoye bi may bëreeg moom, yaa ngi may dégg, gis nga dañoo xeex xeex bu metti man ak moom, mu dem bay arrière ba doyal ci combat bi. Xam nga li ma la wax, gis nga ma topp ko di ko dóor ay laaw ba sama loxo romb nag, samay tànk jaxasoo, mu paqueté ma. Mais yooyu yëpp après jàngat lay doon, dootoo ko defaat, Pël. Noonu la demee rek.
Bu dee dara dalu la, dootoo ko defaat. Bu dee nag jinne dalaa togal nag, danga koy
Right rek ñu dem, Pël. Lamb ji fii kuñ fi daan nga taxaw naan lii ak lii ak lii, mais ku ci nekk la nga def ban daan la, boo tëddee xam nga ko. Des fois nga jël combat, des fois nga jël combat doo entraîné.
Yaa ngi may dégg gis ka wala nga jël combat wékk ko ci sëriñ.
Ku wéet xam sa bopp daal.
La waa ngay jooy affaire yooyu di sëlam nit ñi naan leen léegi fekk yow ku wéet xam sa bopp, li la daan xam nga ko. Waaw, noonu la dem.
Depuis nga pare Daabu Texas, ñëw nga Dakar, wane nga fa sa bopp sa diggante ak Mbaye Guy gi, ñëwaat nga Thiès, ñaari dëkk yëpp daal yow maanaam miin nga leen. Boobu ba léegi nag toogaay bi xew na yàgg, ci yow la, ci promoteur yi la, ci kan la?
Non, toogaay bi du ci man, yaa ngi may dégg gis ka, du ci promoteur yi.
Ci kan la?
Ci adversaire yi la. Waaw, du ci man, du ci promoteur yi, ndax nag pël man produit bu jar laa nag, parce que damay wane sama bopp te tamit su ma njaabee ñu ni mbër maa ngi nii. Kon du ci man, du ci promoteur yi, ci mbër yi la, adversaire yi ñooy daw. Waaw.
Maanaam yan mbër lañ contacté ñu delloo avance?
Dame Sène contacté nañ ko. Kolif, waaw, Kolifay 2 contacté nañ ko. Waaw, bari nañ. Dame Sène contacté nañ ko, Kolifay 2, Caatu Yoff moom li ci xew xam nga ko. Yaa ngi may dégg gis nga, noonu la demee.
Pape Thiam, maa ngi doon dégg yéen ñaar nga ne dox nañ ko, moom mu ne promoteur egsi wut ci moom. Est-ce que nekkul promoteur bi moo la contacté te contacté wu ko?
Non, xam naa noonu lay demee rek, mais man Pape Thiam, man dox nañ suñ combat, man promoteur seet si na ma lu mat cinq fois di ma wax yaag Pape Thiam, man leen dem leen ngeen seeti ko.
Benn promoteur wala ñaari promoteur?
Am na ay promoteur yu bari, promoteur yi bokkuñu sax, parce que dafa mel ni ki mujjee tëgg combat Caatu Daouda Fall bi ak Youssou Ndour bu bari ñi, su ma juumul kooku woo na ma quoi. Mais bi ma woowee téléphone dama ne ko yow la kan, mu expliqué ma, ma ne ko yow yaa tëggoon combat Caatu Daouda Fall ak këlem, waaw la ma wax quoi, ni ma sa combat ak Pape Thiam laa bëgg. Ma ne ko d'accord naa, demal nga seeti ko. Laajuma kenn, laajuma kenn, dama ne ko d'accord naa, demal nga seeti ko ba mu d'accord. Xaw ma ndax àgg na ci moom wala àggul ci moom quoi. Des fois tamit promoteurs yi mooy loolu, affaire yi ci ñoom lay tage quoi, mais yow doo xam.
Dañuy woo kii mooy loolu.
Waaw, noonu la demee.
Nii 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 nii, lan ngay wax mbëri ci boppam, say adversaire potentiel, lan nga leen di wax?
Waaw, sama adversaire potentiel ñu ci bari am nañ combat. Instant yi menn mujja moo fi des koo xamante nii waa dañoo war a bëre man ak moom. Yaa ngi may dégg fan yi.
Ak défaite bi mu jógee yëpp dérangé?
Non, dérangé wu ma, parce que Modja champion la, am na lu baree bari lu mu def ci làmb. Bu fekkoon ku daanu doo amaat combat, kon ñu bari dinañ bàyyi bëre pël, mais daanu terewul nga doon bër. Champion la, maa ngi ko dégg muy teg xel mu sell nekk ci internet bi di yërëm toloog affaire yooyu naan làmb day suul ndaanaan ak làmb lii ak làmb lële. Yaa ngi may dégg, na ñëw ñu bëre.
Lan moo tax nga bëgg a bëre moom?
Non, daf ndaanaan la te gars yi dañ ni champion la.
Da ngaa bëgg a doon champion.
Waaye maa ko man sax pël.
Da ngaa bëgg a doon gën a doon
Bu ñëwee ma duma ko daan ko. Modja, yow laay waxal, ñëwal ñu bëre. Ñëwal ñu bëre man ak yow, ta nga ba sa yërëmtalu bi. Defet mooy loolu noonu, njëkkee woo ko fi te doo ko fi mujj, bàyyil yërëmtalu bi. Ñëwal rek ñu bëre, làmb ji moom li ci war a xew lekk ci xew. Ñëwal ñu bëre.
Léegi bàyyi nga caat bu yow.
Non, Caatu Yoff tapet boobu lu ma koy wax, lu may waxati ci moom. Tapet booboo ngi noonu dem jëli Bulldozer.
Caat du tapet de.
Bulldozer la jëli, Bulldozer de maa ko raw ci làmb. Bulldozer li ma def ci làmb defu ko, mu bàyyi ma fi dem jëli Bulldozer. Kooku amatuma lu may wax ci moom pël, dama koy multiplier par zéro.
Moom caat.
Waaw, multiplier naa ko par zéro quoi, ba ci kanam a kanam.
Maanaam tey boo doon ñaan sens, ñan ngay ñaan sens ko, comme que say adversaire potentiel am nañ combat?
Waaw, su ma doon ñaan sens, xam man pël nag ni nga may gisee ni man war naa mën a bëreeg sax ay Sa Thiès, yaa ngi may dégg, ay gars yooyu noonu quoi. Mais nag ñooñ ñoo ma raw, dama koy nangu, yaa ngi may dégg. Mais instant yi su ma doon ñaan caas, su ma doon ñaan sens, caat booy écrit booy bambara laay ñaan sens quoi.
Caat booy bambara.
Caat booy bambara, parce que tamit.
Mooy ki daanoon Modja.
Waaw, moo daan Modja. Su ma doon ñaan sens, moom laay ñaan sens, mais Modja du ma ko ñaan sens parce que trois victoires laa tegale, mu tegale défaite. Yaa ngi may dégg gis ka, kon du ma ko ñaan sens. Caat su ma mayee sens.
Modja daa tegale defet.
Non, tegalewul défaite, mais ci défaite.
Trois victoire nga tegale, moom mu toog ci defet.
Moom mu toog ci défaite, dafa bëre kéwél daan ko, bëre caat, caat daan ko. Waaw, man ma tegale trois victoires. Na ñëw ñu bëre. Modja tapet la pël. Barke Seydina Mohamed, bu ñëwee ma duma ko daan ko, feeñal ay secret. Na ñëw ñu bëre.
Da nga ko bëgg a weer.
Non, bu ñëwee ma weer ko.
Modja ndaanaan la de, bërekat la de.
Déggoo li ma la wax. Bërekat a gën a neex a bëreel nag. Xam nga kat moo neexul a bëreel për. Ku ñëw naan zëmm, mel ni bâtiment taxaw, loo def mu dindi ko te du puus du paas.
Loolu am na ci làmb.
Kooku kenn da koo mën a daan. Kooku loo mën a bëre foo koy daane, parce que mbër faa mu déséquilibré bëre sax nga jumloo ko ci biir bëre daan ko. Ah, mu jot jafewul daan ci man quoi, man parce que day bëre quoi. Oui.
Dina la dégg te dina la tontu. Gars yi ne laay, est-ce que amul problème mu staff wala problème mu manager wala problème mu encadrement? Amoo ci benn?
Non.
Non, làmb ji du problème mu staff, du problème manager, du problème mu encadrement. Parce que ku Modou Anta doon sa mag, encadrement mënoo ko ñàkk. Am na loo xamante ni wax ju yàqu la pël. Nañu waxante dëgg. Man Thiès laa nekk di bëre. Yaa ngi may dégg ba promoteur yi dégg sama tur, jëlee ma Thiès, indi ma Dakar. Est-ce que xam nga li ma la wax? Te làmb ji pël, foo taxaw ni Laye Gothé, xam nañ ma. Kon xam nga ni su ma amul woon encadrement loolu du am. Kon kenn du ma xam. Ñaata champion ñoo nekk ci àll bi di bëre te kenn xamu leen?
Mais sa manager mu ngi dox ci combat yi, non?
Non, bien sûr mu ngi dox ci combat yi. Xam nga mbër day am fu muy toll foo xamante nii pël, day am yu bari yu gars yi xamul. Day am fu muy toll, manager dootul sax lijjanti combat am. Parce que làmb ji ñoo koy xam. Làmb ji ñoo koy xam, ñoo promoteurs yi, mbër mi la ñuy contacter direct. Manager bi bu boobaa day toog rek. Yaa ngi may dégg, nga ni ko diwkat bëgg na sama combat, mu dem waxaale signé. Mbër mu ndaw ak mbër mu génnagul la manager di lijjantil combat. Mais ñun dépassé nañ fu ñu manager di lijjanteele combat. Ñun suñ combat yi ñu bëree yëpp, promoteurs yi ñooy gis ni ak amateurs yi làmb ji neex na, promoteur bi woo ma, ma woo sama manager ni ko demal nga signé combat bi. Mbër yu mag yëpp noonu lay demee, waaw. Da nga naan kay est-ce que Laye Gothé am na ponkal mu nekk ci ginnaawam bu yor lim, yor xaalis?
Dinañ ci ñëw jàppale.
Instant yi voilà, instant yi làmb ji dépassé na ay affaire manager. Xam nga làmb ci lan la toll?
Jàppale faaw ñu ñëw ci.
Am pël bu rafet bu yor lim bu baree bari, yor xaalis. Yaa ngi may dégg? Ndax promoteur yi tamit du ma la nëbb, am na ci promoteur yoo xam ni amuñu xaalis noonu.
Amuñu moyen.
Il faut que ñu am mbër moo xamante ni dañuy am ponkal moo xam ne buñ décroché combat bi, au moins dina am lu mu leen jox sax, dimbalee leen ko quoi, làmb ji mun a taxaw. Waaw, loolu nga yàq te instant yi nag loolu man jooyatuma ko quoi.
Ah bon?
Waaw, jooyatuma ko.
Am nga.
Parce que Habib Kane mu ngi sama ginnaaw quoi. Parce que bi mu demee ba lire situation yi, xam ne man champion bu mag laa te mënuma am combat, nekkatul ci ay manager, ci la ñëw nag woo ma, ma ñëw, mu ni ma waxal koo bëgg a bëreel. Yaa ngi may dégg, gis ka su ko promoteur bi munul fay, yaa ngi dégg, man ma fay ko, ngeen bëre, fay la yow. Parce que gars yi noonu la ñuy bëree te mafia boobu moo am ci làmb ji. Am naa ko nag pël, promoteur bu njëkk a ñëw di nga ci dal parce que kees gépp a ngi sama ginnaaw.
Promoteur dinañ la woo.
Waaw, noonu la demee.
Moo mos a toogal gars yi woo nañ la de. Yàlla na cet dee. Kon gars yi nañ woo Laye, ñu contacter gars yi waxtaan ah.
Waaw, parce que Habib Kane a ngi fi quoi. Waaw, Habib Kane a ngi fi, promoteur yi. Habib Kane a ngi fi de, njëkkante leen daw ñëw. Lu garaaw laa leen.
Ne ko di leen
Billahi wallahi taalaahi pël, ku tëgg sama combat doo ko rëccu. Pël, benn affaire bu garaaw laa lay wax. Coow lee bari rek, mais Thiès gépp a ngi sama ginnaaw. Su may dem entraînement damay jël moto wala ma jël oto, du ma dox.
Naa la jox ñaari bawol.
Romb ñu naan la ana combat, ana combat, gars yi ñu ngi bëre de, mais man lañ bëgg ma bëre man. Parce que li ñu li li leen di satisfaire man maa leen koy jox man.
Naa la jox ñaari bawol.
Li ma lay wax dooy caaxaan de, lu leer laa lay wax.
Dégg naa la, làkkoo may burkina bi, làkkoo may chinois, olof nga ma làkk, dégg naa la pire. Sa mag bëre pare, Jéen bëre pare, ñoom ñaar ñu mujjee bëre, gëj a bëre ndoor. Sa mag nag làkkatu toog ci rukkam. Lan nga ñu mën a wax? Combat bi nag bokkoon na ci la naqari. Gars yi nee nañ dund nga ko ak moom. Lan nga ñu mën a wax?
Waaw, ku la warul daan nag pël, heure bu la daanee dina la métti. Parce que Waru koo daan.
Jéen waru ko.
Parce que ku la warut a daan pël, gis nga bis bu la daanee mooy sa làmb moom Yàllaa lay dimbaliwaat rek nga relancé waat nekk fa nga nekkaatoon. Mais yàqu sa nekk ci carrière bu yàqu moom ngay gën a jege quoi. Parce que pël, defet dañ naan baax na de, baax na ci benn côté, mais li muy yàq moo ëpp li muy defar. Man sama benn mag damay wax ni ma laay, mu ni ma defet baaxul ci dara, day yàq rek. Parce que boo daanoo day jigéentu, boo daanoo du tëdd heure, boo daanoo boo tooy booy door a takk jabar daanu ñu ni jabar jee ko jabar ji la. Yaa ngi may dégg, làmb daal moo tax defet li muy defar mooy moo li muy yàq moo ëpp li muy defar. Yàlla nañ ci Yàlla musal nag. Defet boobu metti na ma trop, ku ko warul daan moo ko daan. Waaw, moo tax mu metti ma.
Waaw, ndax su ma juumul mos naa ñëw jël si la ne Jéen dafa bëgg a bëre sama nga ne na ñëw si yow ba pare soog a ñëw si sa mag. Naka ngeen demee woon stade?
Parce que man Diène Kaïré man munumaa daan man.
Ah bon?
Waaw, munuma daan te man li nekk ci Modou nekkul ci man. Gaa nag mbër laa, champion laa, mais man xam naa ay qualité am. Xam nga li ma lay expliqué, xam naa li mu sañ, xam naa li mu capable tamit, xam naa banditisme am tamit ci làmb. Kon tey jii su ko Diène daanee, xam nga li ma lay expliqué, est-ce que man damay am lu ma metti te man xam naa ni man Diène munuma daan man.
Kon maanaam làmb ji dafa am lu ci laxasu.
Waaw, bari na lu ci laxasu, mais comme li ma la doon wax sànq sama biir yi wax rek, yooyu noonu du lu ñuy toog di ko wax. Waaw.
Waxtaanu biir néeg la.
Wax waaw, waxtaanu biir néeg la, te boo koy wax tamit saltel defet lay doon ndax làmb moom.
Amoon ngeen ci jàppale bi war?
Am nañ ci jàppale bi war. Yaa ngi may dégg, parce que ñun waa Thiès du ñu seetaan lu toll ni Modou Anta du bëre ji te kenn du ko jàppale. Xam nga li ma la wax, est-ce que mais jàppale bi ci waroon dëgg-dëgg ci combat boobu noonu ak bi ñu soxla ci Modou Anta dëgg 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 Mooy Modou Anta dafa war a voyager, mus na voyager sax, yaa ngi may dégg, mais yàggu fa woon quoi. Instant yi nii ñun dañ soxla mu génn dëkk bi quoi, changer environnement, parce que booy nekk ci benn milieu, sa làmb di yokk di jëm ci kanam, yaa ngi may dégg, gis ka say coach dañoo war a yokk, entraînement bi dafa war a changer, régime alimentaire bi dafa war a changer pour ngay progresser di ànd ak succès bi ak coow li pour mën a tenir li ci kaw. Mais bu fekkee coow li day dem, yow nga bëgg a taxaw fi nga taxawaatoon rek. Xam nga li ma la wax, est-ce que gars yi dañ lay ëpp doole te doo ko yëg, nga jàpp ni yow yaa ngi am dara, fekk gars yi ëpp nañ la doole, fekk gars yi am na yeneen méthode yu ñuy travail yoo xam ne yow sa expérience àggagul foofu. Waaw, kon instant yi ñun loolu lañ gën a soxlaa autorités yi quoi, pour ñu defal ko ko quoi, parce que ñun amuñu lenn lu dul moom. Man mii di wax ak yow sax bëgguma sax barke Seydina Mohamed nit ñëw ci man naan ma instant yi nii, xam nga li ma lay expliquer, yaay mbër mi. Loolu buñ ma koy wax sama xol day bon, ndax xam naa ni man li nekk ci grand bi sax nekkul ci man. Xaj na nag loolu Yàlla moo ko def ci xelu nit ñi ak xolu nit ñi quoi. Xamuñu defet, moo tax man la defet day yàq rek. Suñ demee ba may tëkkaleeg Modou naan ma yaay mbër mi, nga xam ne defet day yàq. Te man ma ko doon teel ay cumikaayam di toog ci waaw.
Seeni jumtukaay bagage yi dégg naa da ngeen am lu ngeen fi fàtte woon.
Waaw, yooyu yëpp ci làmb la bokk pël. Jekku Jekk nañ ñu ci lépp, ñu ñëw ñu daan ñu, mais looloog làmb ànd.
Da ngeen a gëlëm.
Làmb tamit du Loolu la, looloog làmb ànd.
Tuusoo leen, defoo leen.
Diène Kaïré daa bëreeg Modou.
Wala moo tax tuusoo leen?
Parce que dañoo tardé te bagage yi ñu yoroon yëpp mënuñu ko utiliser, te faaw soo ay utiliser bagage yi sax pour mën a bëre. Tardé boobu yëpp dañoo bëggoon a raf, dañoo bëggoon a ñëw bëre si pour sawaay bëre si, mais sawaay tolloon na ci état boo xamante ni mënoon na bañ a ñëw ci jouru combat bi làmb ja. Mais ci réglage yooyu noonu nag lañ nekkoon pour sax mu am lu mu léewatoo, lu mu léewtoowe. Mais looloog làmba ànd. Diène Kaïré ma koy félicité ci loolu, ndax mbër mi boo ko jëlee, yaa ngi may dégg, gis ka fépp foo mën a dugg pour am ndam, da nga fay dugg pour am ndam.
Pare nga pour affronter ko.
Waaw, Diène Kaïré maa ko man nga ama pare nga pour affronter ko. Diène maa la man foofu ni la ko grand bi defale, buñ ci tollee nag ma ko defale noonu, dalaa may loxo, may la chance nga bëreeg moom. Buñ daanee daanaat, buñ la tàllalee ay loxo nga la na nga gore nag.
Mais champion bu toll ni moom tamit gëj a bëre comme li la dal, loolu tamit est-ce que dina jëmal làmb kanam?
Waaw, Diène Kaïré daa war a bëre nag de pël, bu ñu waxantee dëgg, parce que mënoo daan Modou Anta boobu ba léegi te amoo combat.
Est-ce que taamuwul tamit?
Non, Diène gëw ma ni day taamu. Waaw, xam nga ni ku demoon ba papaam taxaw ni bu Reug Reug ñëwee ñu bëre, kon kooku kay xam nga ni doo fi bàyyi ñeneen ñi. Barke Seydina Mohamed, taamuwul kenn, gars yi ñoo war a bàyyi. Gars yi dama ragal ni nag ñoom ñoo koy sóor, parce que lim daan Modou Anta la ñuy wax. Mais Diène Kaïré ak Moussa Ndoye combat dàq ko.
Day neex waroo mu neex.
Waaw, làmb la de, parce que Moussa Ndoye tamit maa ngi profité ci occasion bi di ko nuyu quoi, parce que grand bu baax la quoi. Daf ma fekk benn mbapat, ñu invité ko fa, mu ñëw saafonteeg man, ñaanal ma ni ma Yàlla nga ko gañe. Waaw, loolu tamit ma ko ciy remercier, te loolu Loolu mënoon na ko ci bañ a fekk, dañ ma daan final nag, waaw.
Mujjee mbapat mi. Waaw, naru nga rek.
Waaw, naru naa, waaw. Demi final sax boo fa demee da ngay naru, waaw.
Waxoo dara nag.
Noonu la demee, waaw.
Guddi googu jënd nga sa cere mais bu saf saaf.
Mooy loolu, waaw, gis nga noonu la demee.
Jënd nga say burger.
Waaw, gis nga burger moom lu ma dal moo ma ko teg sama combat ak Boylo, bàyyi naa ko bu yàgg.
Bëggatoo koo dégg.
Non, bëggatuma koo dégg.
Ayca, jërë ngeen jëf, maa ngi lay jaajëfal di la kontaanee. Ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV, nga nuyu ku la neex, gërëm ku la saf, wax ak adversaire yi nag, wala dañuy anniversaire.
Non, adversaire yi instant yi dañuy anniversaire, mais pël moom lamb ji bu njaab yàggee rek gawar feeñ. Mbaxalum doj la njëkk a soor, njëkk a sóor taxut a njëkk a ñorle de. Mbaxalum doj moom da ngay sóor sa morom bàyyi ba suba mu sóor te doo ko njëkk a ñorle.
Maanaam njëkk a fecc taxut a mu jéggi.
Taxut a mu jéeb géew ba leen ñu bëre bay bëgg a dee. Man làmb damaa soxla, làmb damaa yaakaar. Yaa ngi may dégg, bëre rek laa bëgg, mais du ma sacrifier sama life nag.
La Pape Thiam.
Non, Pape Thiam boo demee yow laa yóbbante ci moom.
Yóbbante ma.
Bërki démb ñu ngi ko woo téléphone, benn gaayinam woo ko, man sama benn gaayan woo ma, yaa ngi may dégg, gis nga ñu def téléphone yi nii, muy wax di ma jox, may wax di ko delloo.
Am Jóob joxal Njaay.
Am Jóob joxal Njaay. Léegi nag balaa loolu lépp di ci am, moom na jël avance bi nag pël quoi, bu ñu waxantee dëgg. Chaque jour Chaque jour que jëfee mu ngi naan ma bu ma la jàppee dama lay dóor ba ngay bëgg a dee.
Boole ci bu ko promoteur seeti jee.
Yow tapet nga. Mais moom dama koy xamal ni ko moom bëre bi muy bëre daanu ma man, dafa diib, na dem travailler rapidité bi. Waaw, loolu laa koy wax, munu ma daan de, lu leer laa lay wax.
Ngeen daje woon ñaari ndaanaan nag.
Ñaari kuy bu ñu fénkoo ci mbalka naan ba du jeex pël, naan ba du jeex de.
Ñaar ñii buñ dajee.
Boobaa dama koy bëmax fële naan ba doyal de.
Da nga koy faxas.
Billaay walaay.
Arrêté waay.
Mooy loolu, sànq yaa ngi may déraillé naan ma da ngeen nduroo quoi, affaire yooyu noonu. Mbër maa la dàq fuuf, jëlal avance bi.
Ñaari seex yi dañuy bëre.
Waaw, na jël avance bi nag, mooy loolu. Su ma ko daanee ba pare nag, après ñu doon ay seex quoi.
Ngeen bokk photo.
Waaw, noonu la demee, waaw.
Sañse ba jël.
Mooy loolu, waaw.
Du gis nga ko la mu bëreeg Caat?
Caatu?
Caatu Yoff.
Waaw, gis naa ko la mu bëreeg Caatu Yoff, waaw.
Xam nga ne bërekat la.
Waaw, da ko Non, da koo seere sax bëreeg moom.
Ba tey loolu muy bëre
Waaw, mooy loolu, daan ko. Mooy loolu, après gars yi.
Ah, moom moo daan Caat.
Waaw, man li ma gis moo daan de. Waaw.
Ba tey nangul defet bi.
Non, li ma gis sax moo daan. Parce que arbitre yi bu jël amoon, dañoo waroon a jox Caatu Yoff victoire bu yàgg. Mais ay victoire recours yooyu dëgg la, mais neexul quoi. Jour boobu noonu Pape Thiam moo zibilé gàllem. Après bu ñu joxewaatee victoire bi fële tamit, mooy loolu moom. Drapeau, waaw, mooy loolu, mat na daal. Moo daan quoi, ma ko ciy félicité. Di ko wax
Lépp Caat ngay sànni xeer.
Non, kooku moom man waxuma ay waxam. Nee naa la kooku dama kaa multiplier par zéro, yaay tudd turam. Mais man tudduma turam. Parce que kooku mënul jël avance bi ba ma ñëw ba ñu war a def remise de drapeau bi. Ci APS bi laa toll, Abdoulaye Ndiaye ni kar sama ménagère. Ni ko booy bi daal bañ na quoi. Delloo na avance bi. Déception boobu mun naa ni man moo ma um ba léegi sax. Mooy loolu.
Est-ce que nekkul daa waxtaan ak ay mbokkam ñu ne ko combat?
Non, noonu lay demee rek. Làmb ji pël naa la xamal ñaar rek, gis nga daan ak daanu Yàlla moo ko yor. Dàq la bëre jinde, bu ñu la waree daan dañ lay daan. Yaa ngi may dégg? Bu fekkoon loolu la, ku mën a bëre du daanu, kon ñu bari duñ daanu ci làmb ji. Mais fii ku ci ne lëng nañ la yóbbu la. Li war a xew rek ay xew.
Lu war ta xew du xew.
Nan bëre ba dee. Man damay dox sama dox de, lu leer laa lay wax. Damay bëre jéeg ñi ci kaw, nañ ko xam.
Incha Allah.
Te billaay bu ma defaatee sor ñu xam damay bëre jéeg ñi ci kaw. Parce que Habib Kana nekk sama ginnaaw. Waaw, maa ngi koy félicité tamit ci kii bi quoi. Waaw, di gërëm tamit ku ci mel ni Paate Moussante, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di gërëm ñoom mbër. Di gërëm ma dikke tamit, waaw, ma dikke marché central. Waaw, kuy sonn ci man la quoi, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di gërëm Yoro ak Mbay Ndiaye. Gisa Jaañ moom ku ne xam na ma ak moom. Ay ñoom Maodo. Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Di gërëm Habib Kane. Waaw, di ko wax ni mébét bi mu am ci ñun Yàlla na ko suñu borom àggale, Yàlla nañu Yàlla lafal cat quoi. Ba mu yegg, waaw. Di sant ñëpp pël, di gërëm ñëpp.
Adversaire yi ñu bàyyi anniversaire.
Waaw, nañ bàyyi anniversaire te ñëw ñu bëre. Te tamit pël am na lu ma bëggoon lancer, bu ma bëggoon a jàllale quoi. Ci football bi la nag. Loolu du ci làmb.
Yaa dugg ci football.
Parce que man ñi may àndal ñëpp ay joueur lañ. Te ñun dañuy waaj pour dem coupe du monde. Yaa ngi may dégg? Te tamit buñ demee coupe du monde dañoo bëgg a wane ay preuve. Waa, di lancer appel ci joueuru sénégalais. Yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg, waaw.
Seen club yi ñu nekk ñu jéem a football titulaire. Parce que suñu équipe bi mu ngi dagg te gars yi yëguñu ko.
Ah bon?
Waaw.
Man nag football dama cee sori.
Waaw, xam nga ci lu bari, mais man mbër laa.
Am naa ci xarit, mais dinaa ko laaj.
Mbër laa, mais damay dund football. Parce que mënuñu qualifier coupe du monde yor ngandam équipe. Yaa ngi may dégg? Ñu jël suñu joueurs yi nekk ci club yi, ñii amuñu temps de jeu, ñii footballuñu. Xam nga li ma la wax, est-ce que ñii nekk ci yenn club yoo xamante ni après bu ñu ñëwee duñ mën a apporter l'équipe nationale bi dara? Loolu na ko joueurs yi bañ. Joueurs yi laay lancer appel. Buñ tëddee seen néeg ñu xalaat ni ñun dañoo bëgg a am dara ci coupe du monde bi. Waaw, nañ bañ gàcce, nañ jéem a wuti ay club yu ñuy fubale pour nekk ci compétition, pour suñ ñëwee affaire bi nekkaat fa. Mais instant yi affaire yaa ngi dagg te gaa yi yëguñu ko de. Te bu demee nii bañ yegg ca après man du ma bett quoi, bu ñu amee déception du ma bett quoi.
Yàlla bu déception am. Yàlla nañ la dégg, ñu dem appliquer, ñu bañ gàcce. Ma leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen joxaat seen wàccuwaay rek. Nee naa leen ñoom samay frère lañ, ba tax buñ toogee day neex. Looloo war a nekk. Di ñaanal kii nii laay jàmm, ndax bu ko neexoon ma woo ko mu ne ma damaa jàpp, kon it damay toog Dakar, du ma paas ñëw ba Thiès. Dëgg neexul. Ma koy ñaanal nag mu am combat, xaftaan bi tooy, ndax xaftaan bi war na tooy, namm na loolu torop. Ah, mbër nan la?
Samba Yaane Ngaan Njaay rek.
Waaw, lambu Sadio.
Mooy loolu.
Bu lambu Sadio.
Modou Mbaye ni laay lay la laa arbitre de soufflé na.
Waaw.
Ajaratu ndiku cuun woy.
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Waa famille kër Pape Seck tëgg.
Waaw.
Arbitre de soufflé rek nga aj tableau Tivaouane direeku.
Déggal loolu.
Cokkaas ko muy fayu nga mepp ko sànni ko fële.
Ñuy yuuxoo.
Oh pël, loolu dafa garaaw. Lu garaaw laa lay wax.
Caxabal na ko, nengeeñ na ko, ah.
Non, moom Fekk sax.
remise na ko.
Man yooyu du ma ci fekk.
Ngay ñëw rek.
Caxabal na ko ay yooyu noonu. Dama lay liir. Nga déclenché ma jàpp la jàpp boo xamante ni yow doo rëcc, booy arrière di daanu. Loolu xam-xam la de pël. Ñi ko man bariwul de. Li ma lay wax nii Balla Gaye mënu ko. Modou Lo mënu ko. Yaa ngi may dégg gis nga?
Eumeu Sène.
Seena ko xawoon. Waaw, man quoi. Waaw, mooy loolu.
Ayca, jërë ngeen jëf, di leen kontaanee, rawatina diaspora bi, kenn du ñoom, di leen ñaanal jàmm, di jaajëfal sama caméraman Badou, di la ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla wéral say loxo, di bëggee ñëpp jógee Dakar martalu fii Thiès, liggéey bee ko laaj, fu waay nekk rek ñu jël si la incha Allah.
Di ñaan jàmm daal, ndax nee naa leen lu dul jàmm, jàmm ko gën. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi, yàlla na jàmm yàgg fépp. Merci beaucoup, rendez-vous ci beneen daanaan, beneen champion.
E sum saade gen meen bato Sénégal fa Elimane Jambo faam